Bu tedd bu sell bu màgg bi di yowmul jumua, nga xam ne mooy sayyidul ayaam, bokk ci bis Yàlla yi. Jëmm yu tedd yu sell yi teewe ko, bokk ci nitu Yàlla yi, ndax ahlullaahi wala ahlul quraan ahlullaahi wa xaasatuhu, te ñi fi nekk ñépp ay nitu alquran lañ. Ñu bokk bàyyee ci ay gox yu fasantikoo ak ci ay palaas yu wuutee, ci diggante ay góor ak i jigéen, ëmb ay mag ak i ndaw, boole ay xarit ak i soppe, dajale ay wóllëre ak i bokk, làmboo ay boroomi xam-xam ak i ay ilimaan ak i ay notable. Yéen ñépp ci seen tur, ci seen sant, ci seen jëmm lay àbbee làmmeñu délégation bi ñu ànd ak bàyyeekoo ca xadara bu tedd bu sell ba di alxadaratul abdalawiya, abbu làmmeñu xalifa bu tedd ba bañ fa bàyyi, Mawlaaya Cheikh Ahmad Tijani. Ñi tibbee ñun ñépp ci suñ xol nuyoo bi gën a tedd, gën a sell, gën a yell, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi ci bis bu tedd bi, ci jotaay bu màgg bi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Nuyoo bi nag ma koy gungee ndokkeel, ndokkeel leen ci jotaay bu tedd bi di jotaayu xam-xam, di jotaay boo xam ne neex na Yàlla lool waaye naqari na seytaane. Ndokkeel leen ci weer wu màgg wu tedd wii di weeru xam-xam, di shahru ramadan al mubarak, nga xam ne mbooleem kutubu samawee yépp ci weer wi lañ wàcc, ñu koy tënkee samadu di 104. Di weer woo xam ne bu masaan na ñëw, Jibril day wàcc moog yonantu bi ñiy nafara alquran. Ba yonantu bi nee na weeru koor yu ma mujj a woor sonn nañoo nafar téere bi ñaari yoon. Kon weeru xam-xam ci jotaayu xam-xam, maa ngi leen ciy ndokkeel. Waaye ndokkeel leen timit ci koor gi, di jaamu Yàlla goo xam ne Yàlla dong lañ ko mos a jaamoo. Jaamu Yàlla goo waxati gudul woor, man-manam nit mos na koo yóbbu mu koy jéem a defal ku dul Yàlla. Xataa tuddu baatu seede bi sax am na ñu ko doon jéem a defal ku dul Yàlla. Ba bu sa xol feesee ci wéetal Yàlla ak bëgg ko, ba nga ne benn buur amul bu dul Yàlla, am ko xolam fees ci bokkaale Yàlla, ba mu ne benn buur amul bu dul Hubal, wala mu ne Laata, wala mu ne Manaata, wala mu ne Usa, wala sax mu ne géej, wala mu ne nag, jàpp ne lu am puissance rek war nañ koo jaamu. Bu dee julli, sa xol fees ci bëgg Yàlla ba nga koy jullil, am nañu seen xol fees ci bokkaale Yàlla ba ñuy jullil jant, ñii di jullil weer, ñii di jullil géej, ba alquran ne laa tasjudu li shamsi wala lil qamari wasjudu lillahi alladi xalaqahunna in kuntumu iyaahu taabudun. Boo ne joxe asaka, am nañu ko jéem a defal ku dul Yàlla ci seen baxaa'ir ya ak sawaa'ib ya ak gàtt ya ñu jël di ko tuural ci géej gi, xiram yi. Xataa boo ne aj Màkka sax am na ñu ko defal ku dul Yàlla, jël lu ma 360 xiram wërale ko ci kaaba gi, buñ xëyee di ko wër. Moo tax bi Yàlla farataalee wër ci jullit ñi, ñi sib wër ngir xiram ya, Yàlla ne fa man xajjal bayta aw i'tamara fala junaaha alayhi an yatawafa bihima. Waaye koor mooy jaamu Yàlla goo xam ne kenn mësu koo defal kenn ku dul Yàlla. Yàlla rek moo mën a santaane koor, am client yu toll nii, lu ëpp milliard ak genn wàll, bàyyi xiif, bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi jotee fi fajar xaree ba jant sox, 29 fan mbaa fanweer, def ko li wajhillaahil karim. Moo tax jaamu Yàlla yépp Yàlla dana ciy dànkaafu ngistal ba mooy koor, ndax koor ku ko def rek moom nga def. Nit dana julli fekk julliwut, nit dana joxe asaka fekk joxewul asaka, nit dana aji Màkka fekk jox ajiwul Màkka.
Dem na Màkka rek mais ajul Màkka. Moo tax alquran di dànkaafu ci aj Màkka ne wa atimul hajja wal umrata lillaahi, ay laa li riyaa yi. Muy dànkaafu tamit bari na ñuy joxe seen alal ci asaka ak sarax fekk defuñ ko. Yaa ayyuha alladina amanu laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal ada kalladi yunfiqu maalahu riaa annaas. Bari na sax ñuy julli fekk julli wuñ. Wa ida aqaamu ila salaati qaamu kusaala, lu tax? Yuraauuna annaasa waaye wala yadkuruuna allaha illa qalilan. Waaye alquran ba alquran jeex doo fekk mukk Yàlla ne woor leen tama tax. Ku woor rek Yàlla tax. Bu Yàlla narta tax nga dugg sa néeg, ubbi sa frigidaire naan, jël say furi wi lekk, taxaw ci pénc mi ne koor gee tàng, te kenn du ci man dara. Moo tax Yàlla ne jaamu Yàlla gu nit mën a jaamu yaa ko moom, mais koor man maa ko moom. Say julli yaa ko moom, mos nañ koo defal ku dut man. Say joxe asaka yaa ko moom, mos nañ koo defal ku dut man. Say aj Màkka yaa ko moom, mos nañ koo defal ku dut man. Mais koor nag mu ne asawmu lii wa ana ajzi bi. Moo tax boo amee leen nit ñi àq fii ci alal, ci saaga, ci jëw, boo dajee ak Yàlla ak borom àq ya, li nga moom la ñuy sañ a faye, mais li Yàlla moom duñ ko faye ket. Dañuy jël julli ya faye, jël aj Màkka ya faye, jël joxe asaka ya faye. Bu yooya jeexee te àq ya jeexul, ñu ne ko Yàlla nooy def ak ñii? Mu ne wa ana ajzi bi, damay ubbi sama magasin yiw fayal leen, mais yoolab koor duma ko fayee ket. Moo tax góor ak Yàlla gu tedd ga maam Xalifa Ñas ne tafsiruhu bi anna ajra saaimi yabqa fala yuxadu fi lmazalimi. Kon koor googu maa ngi leen ciy ndokkeel, di jiital nag ci nuyoo bi ak di jiital ci ndokkeel gi sang bu tedd bi Yàlla jiital ci xadara bi, di a Cheikh Mouhamadoul Moustapha Sy xafidahullahu wa raahu. Di jëmm joo xam ne sag la ci daara ji, tiitar la ci tariixa bi, nitu yitte la, te nitu yitte mbooloo day dund ci gannaawam. Arab yi dañuy wax ne rajulul himma yuxyil umma. Moom nag rajulul himma la, moo tax yuxyil umma. Tabaarakallaahu, Yàlla dimbale ko ci mbaaxam. Ku mu njaboote jàngal na la, ku mu njaboote yar na la. Soo amee kilifa goo xam ne nag dafa laa jàngal yar la, wàccoo na ak yow ndax def na la nit, te nit bu nitewut amul solo. Moo tax ku ko Yàlla dénk rek niteel na ko, te nit amul solo. Fu Yàlla tuddee nit ci alquran rek da koy xas wala mu koy ñaax. Yaa ngi dégg mu tudd nit ne maanaam kàllaa inal insaana la yatgha an raahu staghna. Tudd nit xuliqal insaana aluhan ida massahu charru jasuan wa ida massahu alxayru manuan. Tudd nit ne yaa ayyuhal insaanu maa garraka bi rabbikal karim alladi xalaqaka fa sawaaka fa adalaka fi ay suratin maa shaa rakabaka. Waaye bu tuddee nit ku nite dafa koy tagg di ko takkal ay garaat. Dem na sax ba jéppi nit ne qutila linsaanu maa akfarahu. Moom nag ku mu njaboote jëlee na la ci nit yóbbu la ci nite, ci jàngal la ak yar la. Imaam Aliyu dafa wax ne bu leen Yàlla dénkee njaboot, bu leen leen jàngal rek te fekk yaru leen leen, bu leen leen yar te fekk jàngalu leen leen. Ñu ne ko lu tax? Mu ne saa yoo jàngalee nit ki te yaroo ko, wuyu lay doon. Wuyu piir, boroom xam-xam bu yaruwut moo ko man. Li yàqu ci àdduna bi yépp boroom xam-xam bu yaruwut moo ko fi def. Mu ne bu leen leen yar tamit te fekk jàngalu leen leen. Soo yaree nit ki te jàngaluloo ko, dof rek ngay formé. Yaru bu àndul ak xam-xam boroom dof lay doon, du bañ dara. Xam-xam bu àndut ak yar boroom wuyu lay doon, dana yàq boppam, yàq ñu bari. Kilifa gu baax gi nag Cheikh Mouhamadul Moustapha, Yàlla dimbalee na ko, ku mu njaboote jàngal na la, ku mu njaboote yar na la. Te yar ak njàng mooy lépp. Moo taxoon Sëriñ Fàllu Mbàkke, góor ak Yàlla ga, daan wax ne Suñu baay Cerno jàngal nañ ñu bañ ne xar, mu yar ñu bañ ne nar, yee ñu bañ ne jar. Nit nag bu boolee yar, bu boolee nar ak xar ak jar, tabaarakallaahu pénc mum dem defar ko. Kon ñi ngi koy ndokkeel, di ko nuyu, di ko jiital ci nuyoo bi, di ko jotale nuyoowu al usratu al abdalawiya, di jël nuyoo bi di ko teg tabaarakallaahu ci loxol capitaine Cheikh Ahmed Tijani al Maktoum samiyi jaddihi, di ko ndokkeel ci taxawaayam, di ko ñaanal Yàlla mu dëgër, di ko ñaanal Yàlla mu yokk, di ko ñaanal Yàlla fépp fu mu bëgg a yegg Yàlla dimbale ko ci. Nuyu a Cheikh Tidiane Sarr mi ñu koy siifur ci ay waxtaanam, mu nekk lu am solo yu tegu ci xam-xam. Nuyu a Cheikh Tidiane Sarr mi nga xam ne moo doon jokkale ak ñun, sàkku suñu teew fii, ñu nangul ko ko ne suñ kër rekk lañ jëm. Kon nuyu naa ñépp, nuyu maam Babacar tabaarakallaahu abuna Abu Bakrin wa in kaana fil qabri radina bihi shaykhan ila axiri dëhri. Gannaaw nuyoo yooyu yépp nag, ndokkeel leen, li ñu fi dajale mooy alquran. Alquran mooy téere bi gën a tedd ci téere yi, bàyyee ko ci borom bu tedd, mu jaarale ko ci malaaka mu tedd, mu indil ko yonantu bu tedd, yonantu boobu jox ko xeet wi gën a tedd ci xeet yi, di xayra, di kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Xeet woowa tamit ku man ci téere bi ci mokkal ko ak man ci téere bi ci mokk ko, yaay gën ci xeet wi. Soo ko mokkalee te mokkoo ko amul njariñ, nga mokk ko sax te mokkaloo ko moo gën nga mokkal ko te mokkoo ko. Summa awrasna alkitaaba alladina stafayna min ibadina fa minhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bil xayraat. Saabiquuna bil xayraat nag ñoo am solo, mooy ñi mokk téere bi. Saabiquuna yépp Sayduna Abubakar moo leen jiitu, moo gënoon a mokk téere bi, donte gënut ko woon a mokkal, looloo tax mu gën ci xeet wi yépp. Yonentu bi jox ko garaatab ne sama gannaaw jant bi tiimul ku gën Sayduna Abubakar, te pourtant bokkutoon sax ñi mokkaloon alquran ki jamonoy Sayduna Muhammad, waaye nag bokkoon na ki ñi mokk téere bi. Kon gën ji téere bàyyeekoo ci gën ji borom, jaar ci gën ji malaaka, ñëw ci gën ji yonantu, mu indil ko gën ji xeet. Di téere boo xam ne mooy tëbbuwaayu xam-xam yépp, waaye di téere boo xam ne mooy balluwaayu xam-xam yi. Mbooleem xeeti xam-xam yépp yiñ xam ak yiñ xamagul yépp, alquran moo leen tëbb, moo leen tibbal. Alquran moo leen tànq, alquran moo leen tànqal. Moo tax alquran li mu ëmb ci xam-xam actuellement ba léegi feeñagut. Léegi-léegi rek am yu feeñ, ndax benn baat bu ne ci alquran ëmb na 77 450 ci xam-xam. Benn baat bu ne ci alquran 77 450 la am ci firi, moo tolloog limu baatu alquran yi. Baat yi nekk ci alquran muy moo yëpp boo ko calculer mi ngi nekk 77 450. Baat bu nekk nag loolu la am ci firi, waaye firi moomu ñaar rekk ko man, mooy sayiduna Muhammad mi ñu wàccee woon ci moom sharia bi. Moom peeg na sharia lépp, peeg firu alquran yépp, te firi mi mu bàyyee ko ci Yàlla moo ko ko firil, moo tax mu dégg ko. Summa inna alayna bayaanahu wala yatuunaka bi mathalin illa jinaaka bil xaq wa axsana tafsiran. Gannaaw yonantu bi kenn rekk moo peeg mën a firi baat bu ne ci alquran 77 400 maanaam 50, mooy ndonolu yonantu bi di xutbu samaan bi ko wuutu. Nga xam ne xam-xamam ya donte moog yonantu bi fekkante woon ci àdduna tamit, yonantoo koy jàngalal boppam, kooko yonantu bee koy nàmpal.
Boobu maqaama boo ci yeggee, ñaar ñii rekk ñoo peeg sharia, yonentu bi ak ndonoom ci kaw suuf. Ku dul ñoom ñaar ñii, am na loo ci xam lu bari réer la. Moo tax góor ak Yàlla ga Seydil Hadji Malick doon wax ne def leen nànk ci weddi, ku peegul waroo weddi. Te sharia bi bi mu wàccee ba léegi ñaara ko peeg, mooy Seyduna Muhammad ak ndonoom. Man lam yuxit bi jumlati sharia inkaaruhu li mahlakin zaria. Moo tax def nànk ci weddi jar na ko. Yonentu bi bi mu fi bàyyeekoo terewut am na ñoo xam ne ba tey moo leen di nàmpal ci weenu xam-xamam wa. Maam Xalifa wax na ko: walam tësal aqtaabul awliyaai taaxudu an imaamil ambiyaai baada wafaatihi uluma sirri ka Saadali fi aqdi xisbil baxri. Imaam Saadali, xisbul baxri bii ñuy jàng, ci yonantu bi la ko jëlee direct, ak yeneeni boroom xam-xam, xadibul baan, imaamu Suyuti yu mi jox ak joxanteeg yonantu bi ca Qaahira, waxanteeg moom ay xam-xam ak lam ko jox. Wa saafaxa Suyuti yu inda al Qaahira bi yadihi yadda nabii tahira. Kon alquran firi mi gën a xóot mooy baat bu ne 77 000 tabaarakallaahu 450 la am ci firi. Ñaareel bi gën a diggu doomu, nga xam ne boo dul yonantu bi, nekkuloo ndonol yonantu bi, boo góorgóorloo mën nga koo man ci may ak Yàlla. Bee moom xusuusiya la, waaye bii nag moom Yàllaay seet ku ko neex rek, qul al fadla bi yadillah, mu jox ko, yuutihi man yasha. Mooy baat bu ne nga fexe ba mën koo firi 71 fois, mooy tolloog alif laam miim. Alif laam miim boo ko décortiquer 71 la, laam 30 la, miim 40, alif gi di benn. Boo ko jëlee muy 71, muy tekki ne benn baat bu ne ci alquran 71 firi la am. Kooku nag ñi digg doomu ji, donte nekkuloo yonent bi, nekkuloo ndonom. Kon mbooleem xeeti xam-xam yi alquran na leen tànq, alquran na leen tànqal, alquran moo leen tëbb. Amul lenn ci alam bi luy yëngatu ci xam-xam lu dul boo jëlee source ba mooy alquran. Imaam Shafii dafa daan wax ne ma min shay'in fi l aalami illa wa huwa fi l qur'ani. Ba daana wax ne même tabax yi ñiy tabax te kenn du fa fanaan, mu mel ni gouvernance yi, préfecture yi, ministère yi, mu ne yooya sax man ku ma ko laaj mën naa koo génnee ci alquran. Ñu ne ko ci ban aaya? Mu ne laysa aleykum junaaxun an tadxulu buyutan gayra maskunatin. Gayra maskuna mooy xaanaat yi. Ibnu Abbas wax ne man sama jatank gëléem bu réeroon mën naa koo feeñalee ci alquran. Law daa li iqaalun la wajadtuhu fi alquran. Sama montor, sama portable, samay verre, sama dàll bu réeroon duma ko seeti fenn, ci biir alquran laa koy seeti, danaa ko gis. Kon alquran bàyyiwul dara. Maa faratna fil kitaabi min shay. Dañoo amoon benn baay ju mën a firi alquran, baay alhaji satu. Benn étudiant ñëw fekk ko muy firi, mu ne dama dégg nga ne alquran wax ne maa faratna fil kitaabi min shay, bàyyiwuma sama téere bi dara. Dama lay laaj ndax sama tur ñëw na ci alquran, parce que sama tur dara la nag. Sama papa ma ko tuddee noddu liqaam ren di xar. Mu ne ko noo tudd? Mu ne maa ngi tudd kuuka. Mu ne ko yow alquran tudd na la ci suratul jumaa, wa tarakuuka qaa'iman. Kon téere bi mooy tëbbuwaayu xam-xam yi, waaye mooy benn téere boo xam ne boo ko yoree buñ la laajee ban téere nga yore, mënuloo préciser ne lii la. Waaye téere bu waay mën a yore buñ la laajee mën ngaa wax ne téereem nangam la. Man nga yore téere, man la waaw sa téere bi téere lan la? Nga ne ma téere médecine la. Ma ne ah kon ci wàllu médecine rek lay wax, lu ca médecine bokkut ca. Wala nga ne sa téere bi nga ne téere taarix la, sa téere bi nga ne téere grammaire la, sa téere bi nga ne téere usul la, sa téere bi nga ne téere mantiq la, Sa téere bi nga ne téere bayaan la, alquran boo waxee loola daanu, téere lépp la. Mënoo wax ne bayaan la, mënoo wax ne mantiq la, mënoo wax ne usul la, yooyu yépp ëmb na ko. Ñetteel bi mooy téere boo xam ne tabaarakallaahu du téere taarix, waaye ci moom lay taarix di leeree. Du téere médecine, mais ci moom lay médecine di leeree. Du téere tabaarakallaahu iqtisaadiya, waaye ci moom la iqtisaadiya di leeree. Mbooleem xeeti matière yi alquran taxu koo jug, waaye nag boo ca bëgg mu leer foo nga dellu ci alquran. Du téere sax science, waaye ci moom lay science di leeree. Parce que alquran ni mel ak yii ma tudd ak yii ma tudd ci ay funuun, alquran dafa mel ni météo. Fànn yi ma tudd yépp taxaw taxawaayu ëmb wala saak. Ku ne xam na ne météo yóbbu saak taxu koo jóg, mais mën na koo yóbbuwaale te du ko yëg. Moo tax alquran mën a yóbbuwaale fànn yépp te fekk taxu koo jóg. Du téere taarix, mais ci moom lay taarix di leere. Bu taxutoo nag alquran, naka la ñu xamee asxaabul kahfi, seen nombre bi ñaata la, ñaata année lañ def ci biir suuf ak la ca xew? Ndax loolu li réeroon na ñépp ba Musaylimatul Kazaab di oote nubuwa sax, dañuy wax ne dem leen ngeen laaj ko taarixu asxaabul kahfi, laaj ko Zul Qarnayni, mënu caa tontu dara. Musrikuuna ya nekkoon Makka ne dem leen ngeen laaj yonantu bi ñetti laaj, bu tontoo ñett yëpp du yonantu, bu tontoo ñaar ya gag benn ba yonantu la, bu tontoo benn ba gag ca ñaar ya du yonantu. Ñett yooye ñu ko doon laaj asxaabul kahfi, Zul Qarnayni ak ruux. Waaye ba ñu ñëwee di ko laaj asxaabul kahfi, sama borom ne ko am xasibta anna asxaabal kahfi wa raqim kaanu min ayatina ajaba. Seen nombre bi lu ne gaa yi wax nañ ko ca. Sa yaquluuna thalathatun rabiuhum kalbuhum wa yaquluuna xamsatun saadisuhum kalbuhum, waaye lépp rajman bil xaybi. Waaye bi mu joxee nombre bi nag lam doon ak carrément, wa yaquluuna maanaam tabaarakallaahu sabatun wa thaminuhum kalbuhum, foofa xamut rajman bil xaybi. Wa yaquluuna sabatun wa thaminuhum kalbuhum, loolu mooy nombre bi pire. Mu wax lañ fa sax wa labisu fi kahfihim thalaatha miatin sinin. Mu dolli ca nag ne wasdaadoo tisaan ci diggante shamsiya ak xamariya, bii nekk 365 jours yu teg ñetteelu xaaju bis, bii nekk 354 jours yu teg rubu bis. Nga xam ne junnee at yu nekk dafay nekk 1300 ci bële. Loolu lépp bu ko alquran waxutoon kenn du ko xam. Moom dafa paase taarix, dafa raw taarix, ndax téere taarix yi boo ci liir mënul paase bind li xew ci ji jamono wala mu bind li paase woon. Waaye alquran mooy téere boo xam ne du taarix, waaye ba dara amagul ak ba dara amatul lépp mi ngi ci téere bi. Li ko dooree ba dara amagul ak ba ñuy téere ji fi dara amatul lépp mi ngi ci téere bi. Bi aadama ñëwagut ak bi aadama wàcceeg siisaak niti aad ñoo ñu doon jaay doole di sonal nit ñi, niti saalixu yu mënoon a tooñ ya, niti Suhayb bu ñëwoon yàq marché ba, niti Firaaw na ngeen nekkoon ay kàccoor, yooyu yépp alquran na ko leeral. Kon du téere taarix de, mais ci moom lay taarix di leeree. Day wax ba waxaale taarix boo xam ne ñëwagul. Laaj ko romain yi ak waa Perse yi ba ñu xeexee ci année maanaam 620, yàlla dogal waa Perse yi gañe romain yi ci alif lam mim xulibatu ruum. Loola métti saxaaba yi lool, ndax ñéexa leen gën a jege ci diine, ay ahlu kitaab lañ. Musrikuuna ya nekk Màkka yépp bég. Aaya ja wàcce ne dal leen, danañu xeexaat fii ak bitan sinin, su boobaa nag yéenay am victoire bi. Aboubacar jàpp ne parce que alquran dégg arab taxul nga mën koo firi, mu jël baatu bito jàpp na 3 at la. Mu dem ci Ubay ibnu Xalaf ne ko nañ teg fii ak 3 at Perse ak Rome danañ gañe, su boo danañ xeex, Su boobaa romains yi danañ gañe waa Perse yi. Man mën naa teg 10 gëléem. Ubay ne ko mën naa teg 10 gëléem, mu ñëw wax ko yonantu bi. Moo tax am kilifa am solo. Am kilifaay li am solo. Ku ko am am nga solo. Ku ko amul amoo solo. Ku wéeruwut neex a bamax. Ba mu ñëwee wax ko kilifaam gi di Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonantu bi ne ko demal ci moom ngeen yokk teg bi te ngeen yokk diir bi. Ubay gis ko ne ko xanaa dangaa réccu? Mu ne ko déedéet, réccuwuma, damaa bëgg ñu yokkaat diir bi te yokkaat gëléem yi. 10 lañ waxoon, mën naa teg léegi 100. Waaye nag fii ak 9 at. Yonent bi ne ko bit bu ko arab waxee mooy lu dooree 3 ba 9. Mu teg 100 giléem ñi dem 9 at. Yàlla dogal keroog bi Sayyiduna Abubakar waree gàddaay, Ubay ibnu Kaab ne ko ñëwal nga jox ma garante. Soo demee Yàlla dogal xeex bi am ci seen diggante, ñun ñi gañe, kan moo may fay? Mu ne ko jox naa la sama doom Abdullah ibni Abi Bakar mooy sama garante. Mu garante ko. Ñi dem nañ Madinatul Munawwara gàddaay fa 2 at ba 3 at, xaswatu Uhud war a ñëw. Abdullah ibni Abi Bakar dem ci Ubay, yëg ne day ñëw ci xare bi, te moom leer na ko ne bu ñëwee ci xare bi duñu bihaale ak bakkan. Mu ne ko jox ma garante yow tamit, 100 gëléem yi su fekkee ne sama papa moo la gañe, kan moo ma koy jox? Mu jox ko ay doomam ñi garante ko. Mu ñëw ci xare bi, Yàlla dogal ci la ko Sayyiduna Muhammad rey. Moom kenn la yonent bi mos a rey ci xare. Xare na 20 xare ak juróom-ñaar, ñii ne 20 xare ak juróom-benn, ni ko Seydil Hadji Malick waxee, wika maxaasihi yahdi. Boo ne yahdi 29 la. Am nañu jàpp mu ne kabidu, boo jëlee kabidu 26 la. Ñii ne 26, ñii ne 29, ñii ne 27. Waaye lu ci mën a am neuf xare ci la yonent bi génn dugg ci biir làng gi bokki jaa ci xeex. Juróom-ñeenti xare la xeex. Juróom-ñeenti xare yooyu kenn nit la mos a rey, mooy Ubay ibnu Xalaf. Yàlla dogal keroog la yonent bi woo ku ñuy tuddee Xaaris ibnu Samata, mu jox ko xirbatu bi, mu dëbb ko ko fii ci baat. Jam-jam bi sax garaawutoon, mu dem ci nitam ñu ne damay dee. Ñu ne ko non, daan nañu am jam-jam yu gën a métti di dund. Mu ne xanaa yéen, waaye man kii bu ma tafle woon sax ma dee. Ndax ba may nekk Màkka la wax ne maa koy rey, ndax man maa yoroon fas di wax ne moom laay war pour rey Sayyiduna Muhammad. Ba mu ko déggee mu ne kooku man maa koy rey, te li ma koy weddi weddi xam naa ne wa maa yantiqu anil hawa. Ba mu ko jamee nag gaa yi jël ko, xam ne blessé na, ñu yenu ko ba yegg place bu ñu tuddee Sarafu. Avant ngay yegg Màkka foofu la ko mbir mi attaqué, mu dee foofa. Keroog nag xaswatu Xudaybiya, 6 at ci gàddaay gi, tombeek daanaka 627 jëm ba 629, 627, 628, foofu la romains yi ak persiens yi xeexaat. Ba ñu xeexee, Yàlla dogal romains yi gañe waa Perse. Aboubacar Siddiq dem ci doomi Ubay ibnu Xalaf, mu yëkkati 100 gëléem yi jox ko ko. Booba histoire ba ko yonent bi di joxe, gaa yi demaguñ ci làmbu ji. Kon alquran passé na téere taarix. Taarix mënul passé bind li passé wala mu bind li xew nii, mais moom dafay joxe ay verdict yoo xam ne ñëwagul sax. Téere la boo xam ne du téere taarix, mais ci moom lay taarix di leeree. Bi alquran di annoncé ne yéen saxaba yi, yéen a ngi Madinatul Munawara, yéen a ngi nammu Makka, da ngeen delluwaat wër Kaaba gi watu te dara du xew, la tadxulanna al masjid al xaraama inshaa allahu aminina muhalliqin. Booba door dara xewagu te nam ko waxee woon la amee. Téere bi du téere nombre muy chiffre, waaye ci alquran la chiffre di leeree de. Li mu man ci chiffre amul benn téere bu ko man. Boo jëlee alquran, baatu dunya ak baatu al axiratu ji firi alaxira, ñoom ñaar ñooy am net lim bu ñëw ci alquran. Ñoom ñaar ñëpp benn bu ci nekk 115. Baatu dunya ñëw na ci alquran 115, baatul axiratu ñëw ci alquran 115. Su fekkee ne nag léegi da leen tudd ñoom ñaar boole leen ci benn aaya, bu ne dunya ne axiratu, mbaa mu ne axiratu ne dunya, mi ngi ko tudd boole leen 65 fois. Lu mel ne Lu mel ni maanaam wabtaxi fii ma aataaka allahu daaral axirata, mais nag wala tansa nasibaka min ad-dunya. Foofu ñoom ñaar ñëpp ñëw nañ, 65 lay doon. Dana ci am foo xam ne nag àdduna rekk lay tudd, doo fa fekk àllaaxira 50 fois. Am foo xam ne axiratu rekk lay tudd, doo fa fekk àdduna 50 fois. Lu mel ne almaalu wal banuuna zinatul xayaati dunya, kooku axiratu amul. Boobu nombre kenn mënu ko kudu alquran. Boo jëlee koor ak baatu sabru, te xam nga ne ku woor rek muñ nga, waaye tekkiwul ne ku muñ rek woor nga. Kenn mënta woor te fekk muñ gungewul la. Ñoom ñaar mënuñoo teqalikoo, moo tax ñoo yem nombre bu ñëw ci alquran. Baatab siyaamu 14 fois la ñëw ci alquran, baatab sabru 14 fois la ñëw ci alquran. Nga jël masjid ak diinu, xam ngeen ne diine symbolam mooy jàkka, 92. Diine 92 tolloog Sayyiduna Muhammad mi ñu wàccee ci moom diine ji, turam Muhammad 92, ñu yem net. Wa anna al masajida lillah la tadxulanna al masjid al haram inna diina inda allahi al islam. Yooyu yëpp ak ay mustaqaatam boo ko jëlee 92 ci diine, 92 ci masjid, 92 ci turu Muhammad. Moom baat bi loolu, maanaam boo jëlee loolu, loolu lay tolloog. Kon alquran moom man ñépp ci nombre. Alquran du téere médecine, waaye jommal na médecin yi. Médecin yi dañoo demoon trouvé ne waaw, ndekee nit wala sax kaayinaat yi, xayawaan yi dugg, nabaat yi dugg, lépp luy dundal rek mënta dund sans ndox. Lii kaayinaat yi di soxla ndox moo ëpp li ñuy soxla ñam. Nit, mala yi, gàncax yi, li ñuy utiliser ndox moo ëpp li ñuy utiliser ñam yi. Lu ci manqué ndox 25% dee. Doomu aadama bu manqué ndox lu toll ni 25% rek dee. Mala yi noonu. Loolu médecine dem ba trouvé ko, médecin yi commencé di bàkku foo ne wax nañ lu bees, ñu ne waxu leen fi dara. Ba ko alquran waxee léegi ti fukki seekal ak ñeent ëpp na ko. Wa ja'alna min al maa'i kulla shay'in hayyin. Te alquran fi mu rawee médecin yi mooy protection. Dafa lay protéger bala ngaa feebar. Te mag ñi dañuy wax ne xoddeeku moo gën xoddeeku bala ngaa lakkale. Moom dafa lay wax yoo xam ne boo ko utiliser doo feebar. Moo tax mu xaraamal alcool. Ñaataa feebar ci alcool bi? Mu xaraamal dorog, mu xaraamal deret, mu xaraamal mbaam xuux, mu xaraamal médd. Yooyu yëpp lu ci nit jëfandikoo feebar. Alquran ñëw di la protéger ne xurimat alaykumul mayitatu waddamu wa laxmul xinsiir. Alquran ñëw ne innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal aslaamu rijsun min amali shaytaan. Dem na sax ba li nga mën a utiliser, mën koo jëfandikoo muy lu la dagan, dafa la ciy jox limite, du la bàyyeeg sa bopp. Moo tax Xasan al Basri yu benn labbe boo xam ne tabib la, dafa ne ko: waaw, yéen seen téere bu rëy bi waxul dara ci affaire yi médecine. Mu ne ko réglé na ko ci ñetti baat. Ban? Mu ne ko wakulloo wasrabu wala tusrifu. Lekk leen lu yem, naan lu yem, bu leen yàq. Képp kuy lekk loo war a lekk, di ko lekkee ni nga ko war a lekkee, da nga mukki ci feebar. Kam bi feebar yépp mi ngi soqeekoo ci lekk yi. Kon mu ne wa kulloo wasrabu wala tusrifu, loolu ci la alquran réglé problème mu médecine. Boo jëlee science, lu mu turee ba jàpp ne lu bees la rek, fekk na alquran waxoon na ko bu yàgg. Ba mu jàpp ne asamaan si day gën di yaatu rek, asamaan day gën di yaatu rek, ba ko yàlla bindee ak léegi ni ci dolleeku kenn xamut ni mu toll. Ba jàpp ne wax na lu bees, fekk alquran waxoon na ne wassamaa banaynaha bi aydin wa inna la musiun. Lislaam dafa jàppee science muy xale bu mar, alquran nekk ndox. Xale nag bu maree di comm commi fu ne muy dem, xaar ko ca ndaala rek.
Moo tax lu science sonn ba dem wuti ko gëstu ba jàppale lu bees la rek, bu ñëwee fekk na alquran waxoon na ko, signal ko ko ne ko demal. Bu wérul nag mu ne ko demal nga gën a xóotal sa gëstu. Science bu dëppoo, bu wéree rek dëppook alquran. Waaye nag lu science mën a trouver bu dëppoowut ak alquran rek wérul, bu wéree rek dëppook moom. Xataa alquran dem na ba science demee ba trouver ne jigéen bu fekkee dafa amoon boroom kër, Yàlla dogal boroom këram wàññeeku, diiram 4 weer ak 10 fan dootul soxla góor. Dafay am ay ferñeent yuy dund ci moom, di ko jural ak misère, di ko jural ak ñëwenti. Yooyu mën naa diire ci moom 4 weer ak 10 fan, ferñeent ya door a dee, mu door a soxla jëkkër. Bi ñu demee ba science trouvé ko, foog ne wax na lu bees, mu ne ko bi ko alquran waxee léegi ñeenti, maanaam 14 siècle yu teg ci walladina yatawafawna minkum wa yadharuuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arbaata ashhurin wa ashran. Moo tax ñiy ténji bu sa jëkkër génnee àdduna, lislaam ne leen na nga ko ñaawlu 4 weer ak 10 fan. Yonent bi ne koo mën a ñàkk sa baay, sa doom, bu ténj ga paase 3 fan, ci ngay yëg ne soxna yi cofeel ak ñëwenti gi ñu am ci seen jëkkër yi moo ëpp doole gi ñu am ci seen baay, moo ëpp doole gi ñu am ci seen doom. Moo tax koo mën a ñàkk 3 fan mooy tënj ga ba mooy sa soxna. Sa soxna boo ko ñàkkee moom soxna si dana la tënj 4 weer ak 10 fan. Bi ko alquran waxee léegi ëpp na 14 siècle, gaa yi door di ci egg foog ne wax nañ lu bees, fekk alquran wax na ko bu yàgg. Kon téere bi nekkul téere science, waaye ci moom lay science di leeree. Téere bi du téereeb taarix, waaye ci moom la taarix di leeree. Téere bi nekkul téere naxu muy grammaire, mais ci moom lay grammaire di leeree. Téere bi nekkul téere maanaam tabaarakallaahu li ñuy tuddee maanaam balaaxa, waaye ci moom lay balaaxa di leeree. Comme ni nga ko waxee léegi, raddat balaaxatuha daawa muaaridiha raddal xayóori yaddal jaani anil xurumi. Moo tax alquran ni mu jommalee bulaxaaw yi, jommalee ko fusaxaaw yi, loolu moom sax duma ci jéem a dugg. Li ci bu sëyru yi wax loolu doy na sëkk. Waaye du téere justice de, waaye ci moom lay justice di leeree. Koo dégg ñi atte ko muy ñaan appel, alquran a ko attewut. Waaye alquran bu la attee doo ñaan appel. Demal laaji yonentu Yàlla Yuusufa biñ ko taqalee ci Zulayqa ba mu taq rip, keroog ba ko alquran setelee la set. Keroog bañ demee procès, soxna saa taxaw ne lu mën a xew, ala na xas-xasal xaqu ana raawatuhu an nafsi, procès ba jeex. Laa jël sayyidatuna Maryama bañ ko taqalee, yaa uxta Haaruna maa kaana abuki imraa suu'in wa maa kaana ummuki bagiya. Waaye keroog fa ashaarat ilayhi qaalu kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiyan. Bi xale bi waxee rek la procès ba jeex. Qaala inni abdullahi aataaniya alkitaaba wa jaalani nabiyan wa jaalani mubarakan aynama kuntu. Laa jël yonentu Yàlla Muusa ba ko Qaaruna taqalee ci soxna soo xam ne sax moo ko ëmbal, ne ko waxal ne lii nekk ci man Muusa ko def ci man. Ñépp mer. Yàlla wax loo liir bi ci làmmiñu yaayam, mu ne ay la yeween kii xaw ma nu mel, lii lépp nit ku bon kii di Qaaruna moo ma ci dugal. Yàlla ne wala takunu kalladina aadaw Muusa fa barra'ahu llahu mimma qaalu wa kaana inda Allahi wajihan. Mu set. Laa jël sayyidatuna Aïcha bañ ko taqale, suuratu Nuur 17 aaya moo ñëw setal ko, mbir ma jeex tàkk. Kon du téere buy atte, waaye kum atte doo ñaan appel. Kon daal ci tënk, alquran téereeb lépp la, alquran téereeb ñépp la, alquran téereeb fépp la. Mooy constitution boo xam ne bi mu bàyyeekoo ci Yàlla dafa valable ci génération yépp, valable ci jamono yépp, valable ci àdduna bi yépp. Te boo jëlee tey àdduna bi, amul benn réew ñaareel bu bokk ak moromam constitution.
Te ba mu bàyyee ko seen constitution yooyu laal nañ ca lu bari, dugal ca lu ca bokkut, génne ca lu ca bokk. Mais alquran moom ba mu bàyyee koo ñëw ci ñun ba léegi mosuñ cee laal dara. Loolu moom rekk ko am. Waa Antakiya sax bëggoon nañu yonent bi laalal leen ci dara. Keroog ba benn baat wàccee di ab aaya di tuumaal seen maam yi ci siis, te siis yëpp bi ci gën a garaaw mooy siis ci ñam, rawatina ñam wu ñor. Ñaari nitu Yàlla ñëw ñi xeñ leen ñam wa di yonentu Yàlla Muusa ak Xadir, ba alquran dal ci seen kaw ne fa abaw an yu dayifuhuma. Seen sët ya nag sëf sëfi gëléem def ca or, jël lu ne ñi def ko ca, ñëw fekk yonentu bi ci Madina ne ko benn baa lañ bëgg ñi jaay, nga jaayee ñu ko sëfi gëléem yi yépp, ñu jox la ko nga jël baa gi rek yokk beneen tomb te nga yóbbu ko ca kaw. Mu ne ko lan la? Mu ne dañoo gis fa abaw, te nga defal ñu ko fa ataw rek, bul waxati fa abaw, neel fa ataw rek. Su ko defee ñi jël sëfi gëléem yi lim làmboo ci or yépp jox la ko. Lu mu wax? Qul maa yakunu lii an ubaddiluhu min tilqaai nafsi. Kon bi mu bàyyeekoo fi mu bàyyeekoo ba léegi mosuñ cee laal dara. Te valable na ci jamono yépp, valable na ci génération yépp, valable na ci réew yépp, ñi man cee attewu am jàmm te duñu am benn jafe-jafe. Kum atte doo ñaan appel. Loolu kon mooy alquran ci tënk yu gàtt. Téere la bu sakkan. Langue wi ko Yàlla wàccee rek moo sakkan, parce que langue yi ñuy langue yépp arabiyatu moo ci gën a sakkan. Moo tax bu nit deeyee ci biir bàmmeelam, communication bi koy malaaka yi di communiquer moom arabiyatu lay doon. Français ak anglais ak yeneen yépp, espagnol ak yépp, fii rek la yem, sakkanut. Bu ñu deeyee ëllëg ba dugg aljana, langue bañ fay langue tamit arabiyatu la. Duñ fa wax français, duñ fa wax anglais, duñ fa wax espagnol, duñ fa wax sax olof. Ñépp arabiyatu la ñuy langue, moo sakkan. Arabiyatu nag moo àttan alquran. Yeneen langue yi àttan nañ ko parce que sakkanut. Sakkanaayu arab yaa ngi koy xamee ci génn góor yóbbu doomam keer mu jàng ba am doctorat, ñib si jamonoy nawet. Baay yi ne ko réew mii nag di Sénégal nekku réewam toog, te maag yow yépp ci kaw gi lañ dëkk, jëlal jumtukaay yi ñu dem ca tool ya. Te xam nga étudiants yi dañoo bañ tàng, kenn mënu leen a liggéeyloo. Mook papa gi ñu nekk ca tool ya ba une heure, benn sàmm romb leen ne waaw kay fa xaaluka? Baay ji ne man de bëggoon naa dégg arab lool, sonn naa ci, mais heureusement xawma ci dara. Sama doom ji nag am na doctorat, war naa xam lan la kay fa xaalu kay tekki. Mu ne ko doom, est-ce que sàmm bi saagawul ñu? Mu ne ko papa lu mu wax? Mu ne dafa ne kay fa xaaluka. Mu ne ko ah, xam naa li mu wax, xam nga li muy tekki mooy bàyyi yaa soxor, yaa néeg, yaa réere ak njureel, yaa ma jàngaloo ji woon, jàng naa ba am doctorat. Sama rakk yi, sama rakk-rakkaat yi am nañ jabar, am ay doom, am kër, am oto, am métier mu nekkul mbay. Xam naa nag li heure yi wàcc jot moo tax ma tënk ko, li ci des sax moo gën a bari. Doom bàyyi ji ne ko ah doom, arab sakkan na di, kay fa xaaluka nga tuurul lii lépp. Waaw, arab moo sakkan wala yow yaa mën a sakkanal? Mu ne ko déedéet, parce que papa arab a sakkan. Parce que kay fa xaaluka muy luy sa mbir, te man sama mbir ñàkk jabarang ci, ñàkk doom, ñàkk oto, ñàkk métier mu nekkul mbay. Moo tax xam nga bu ñu waxoon sax kayfal umur fii la ñu fanaan de, mais heureusement ba mu waxee kay fa xaaluka. Kon arab dafa sakkan. Langue woowu nag ci la alquran wàcc. Moo tax kenn mënu koo pekk. Loo ca jàpp ne xam nga ko rek, lu ko ëpp réer la la ca. Alimta shay'an wa ghabat anka ashiyaa'u. Loolu la Yàlla def maanaam tabaarakallaahu ci langue wi. Xam naa li ci des rek tabaarakallaahu mooy sant ñëpp, gërëm ñëpp. Su ko defee njukkal kilifa gi ci liggéeyam bu am solo bi di Cheikh Mouhamadoul Moustapha, ci liggéey bi nga xam ne xeet wi yëpp la ko def, wuutu leen ci xasida bi tabaarakallaahu rek ñi nuyoo ko yemale ci waxtaan wi. Dama ne ko yaa mursidal qawmi, yaa man xaasa martabatan man xaasaha faasa fi daarayni an sharafi. Ani bida Mustafa si faada manhaluhu min cheikhina Ahmad Tijaani di sadafi. Alfikru manhajuhu wal izzu chiimatuhu laqad naxaa Manhajal axyaari, manhajal axyaari wassalafi. Laqad naxa manhajal axyaari wassalafi. Yaa faxra ummatihi, yaa majda ummatihi, anqadtaha min anaa il zulli wal asafi. Yaa faylasuufa samaanin qaadahu jadalun axrajtahu min iqaali zulmi wal asafi. Alawta bil jiili min kahfil jahalati bal ala bihim fikrukum min jumlatil xalafi. Salla ilaahi ala almuxtaari sayidina Muhammadin saaxibi nibraasi wal hadafi xaqa qadri wa miqdaari al azim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.